Weddi daa bokk ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee daa weddi yéefar yi la ñuy jaamu. Fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah, képp koo xam ne weddi na lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, mu gëm Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Comme gëm Yàlla da cee bokk weddi. Lan ngay weddi? Mooy pas-pas yu bon yi ngay weddi, bokkaale Yàlla yi ngay weddi. Sëriñ sii naan ñooy borom na am mu am, ñooy borom na taw mu taw, ñooy borom na taw mu taw, ñoo moom aljanna. Ak sëriñ sii naan ba may naan, ba may màndi, ba may naan daaw ma màndi, ay munuma julli. Ñooñu da leen di weddi. Da ngeen keroog Ablaye Diop Bichri nee na sëriñ bi bu ñu dëgaloon ñu bàyyi julli, ñu bàyyi julli. Ñooñu da leen di weddi, xamal leen ni sëriñ bi nit la, dafa war a julli, moomul julli ba di ko digal nit ñi ñu koy bàyyi. Ku bàyyi julli ndax sëriñ bi yéefar nga. Loolu dañ ko war a wax. Comme diine weddi da cee bokk. Diine dafa taxaw ci ñaar, ci saxal ak weddi. Yonent salaam dafa ñëw saxal kenn bi Yàlla. Yonent salaam dafa ñëw saxal kenn bi Yàlla, weddi lépp lu ñuy jaam lu bokkut ak Yàlla. Comme diine ji il faut ñuy weddi, weddi ci la bokk. Il faut ñuy weddi. Waaw, ñu wax ci rôle bi nga xam ne sëriñ si joué nañ ko ci retardu Sénégal, ci tardel bu ñu tardel Sénégal. Na yaatu, na yaatu, gars yi, ñu ñëwaat ci quoi, parce que sujet boobu dafa am solo. Voilà, te démb dafa daggoon, gars yi bëri sàkku ma reprendre ko. Di ziar ñëpp. Xaadim, maa ngi ziar. Ngi ziar Mouhamad Chel, Mouhamad Sall. Gars yi, partagé leen ko mu yaatu, ñu àggali. Démb dafa doggoon. Aliou Sow, waaleykum salaam, ñu ngi ziar bu baax. Nday Aram, ñu ngi ziar. Paco Diaz, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ziar bu baax. Alxaaji Kebe, ñu ngi ziar. Soxna Fatima Diallo, ñu ngi ziar. Waaleykum salaam wa rahmatullah, yaa Fatima, ziar nañ baax. Ñu xaar gaay yi ñëw tuuti, ñu démarré. Comme lu ñu bëgg a waxtaane mooy rôle bi nga xam ni sëriñ si joué nañ ko ci retardu Sénégal, ci delloo Sénégal ginnaaw. Diji, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme démb ñu ngi woon ci, nekkoon ci point bu am solo, affaire bi live bi ci la daggee. Ñu ngi woon ci point bu ama am am solo, parce que faa ñu bàyyi xel benn affaire. Gis nga, soo bëggee teg nit ñi ci mbaax, faaw nga xamal leen lu bon, ñu moytu ko. Nit ñi moo leen baaxal te xamuñu lu bon. Nit ki pour mu gën a jublu ci mbaax, faaw mu xam lu bon, mu moytu lu bon loolee. Moo tax nee naa leen démb Xuzayfa, benn saxaabi, saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne: kaana annaasu yasaluuna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an il xayri wa kuntu asaluhu an ilcharri maxaafata an yudrikani. Mu ne saxaaba yi wala nit ñi dañ daan laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax, man ma daan ko laaj lu bon, ngir lu bon loolu ma mun ko ràññee ci lu baax, ngir ma bañ a tàbbi ci lu bon. Comme faa ñu xamal nit ñi lu bon, moytuloo nit ñi lu bon. Nit ki su xamul lu bon du ko mën a moytu. Te dafa bokk ci lu bon loole mooy bokkaale. Te bokkaale boobu ñu koy may promotion, ñu koy promouvoir mooy sëriñ si.
Parce que sëriñ si ñoo bëgg di yëkkati seen bopp dafa teg place Yàlla. Sëriñ si ngay dégg ñu naan la yawmal qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko. Sëriñ yi ngay dégg ñu naan la Yàlla bu dugalee sama taalibe aljanna ma poñe ko. Da ngeen ko fi bu dugalee sama taalibe safara ma poñe ko. Ay Yàlla bu dugalee njabootu diw safara, da ngeen Moustapha Sy keroog lu mu wax, nee na Yàlla bu dugalee njabootu Babacar Sy safara mu perte, genre wax yooyu. Comme ñooñu ñoo fi nekk di bokkaaleloo doomu aadama yi, di bokkaaleloo nit ñi. Te bokkaale mooy bakkaar bi nga xam ni Yàlla nee na ku ci dee du ma ko négocier. Yàlla mu ne mën naa baale lépp, mu ne lépp mën naa ko baale. Wa yaxfiru maa duuna zaaka liman yasha, mu ne ba mu des nag bokkaale. Comme loolu dañ cee war a wax, loolu dafa war a bëri suñuy làmmiñ. Bokkaale mooy bakkaar bi nga xam ne sénégalais yi tey moom la ñuy foowee. Sénégalais yi tey moom lañ jël def ko muy place wéetal Yàlla, muy place tawxiid. Bokkaale mooy nga jël lu Yàlla moom jox ko mbindeef. Comme gëm ni am na ko yor caabi aljanna ku dul Yàlla, comme gëm ni am na keneen muy taw. Da nga koy dégg Sénégal, borom na taw mu taw, ay borom na am na am, ay diw mooy borom jaam yi, diw mooy borom ruux yi, diw mooy nangam, diw mooy nangam. Léegi ñooñu il faut loolu ñu wax ci loolu nga xam ne Yàlla nee na ku ci dee du la jéggal. Moom Yàlla nee na mën na comprendre lépp, mais loolu moom mën la ko jéggal. Mais bàkkaar boobu moo gën a, loolu noonu moo gën a am solo pour ñu wax ci. Parce que bu ñu fàttee kër bu ñu dem, këru àllaaxira la quoi. Këru àllaaxira bee ñu dem, maanaam amul dellu, kër buy sax la, maanaam day continuer ilal abad, du jeex. Comme dund bu dul jeex boobu, lu koy defar daf ñu war a yitteel. Dund bu dul jeex boobu bokk na ci lu koy defar, mooy defar pas-pas yi, mooy ñu bañ a faatu ci bokkaale. Ndax bu ñu faatoo ci bokkaale rek, ah, Yàlla waxam du dañ de. Inna Allaha la yuxliful miaad. Yàlla waxam lu mu wax, lu mu promettre, loolu du dañ. Yàlla dafa promettre ku dee ci bokkaale safara la lay dugal, te Yàlla waxam du dañ. Mooy tey comme Sénégal lu ñuy def, waat ci keneen ku dul Yàlla. Boo waree wax bu soobee Yàlla, nga ne bu soobee diw, bu soobee sëriñ bi. Yu bokkaale yu mag, ndax luy soob suba kenn xamu ko ku dul Yàlla. Léegi sëriñ sooy ñi yemuñu rek ci di bokkaale loo nit ñi, mais xam ngeen bokkaale dëkk bu mu nekk day arrière loo dëkk. Bokkaale du nekk ci dëkk lu dul dëkk bi day dellu ginnaaw. Léegi nag yooyu noonu daf ñuy jural ay mbir yoo xam ne tey moo tardel suñu réew. Moo tax bu ñuy wax ci lu tardel Sénégal, non, buñ ko tënk ci politiciens yi kese, non, nañ ci boole sëriñ si. Point yooyu nag laa bëgg a tudd. Démb tuddoon naa ko, après affaire bi laa fi mujj a tëb. Nee naa leen sëriñ si tey bokk na ci lu ñu joué ci retardu Sénégal, mooy sëriñ si dañoo xañ jeunes yi xam-xam, dañoo xañ jeunes yi jàng. Xool leen jeunes yi nga xam ne ñoo tënku ci ay sëriñ yépp, topp ay sëriñ, nekk ay esclave. Xool leen, exemple laa la jox, xool leen taalibe Kara yi, wala ngeen xool ay taalibe Béthio, wala ngeen xool ay taalibe Sëñ Abdou Karim, wala ngeen xool ay taalibe keneen ak keneen ak keneen. Ñu ci bëri diine moom waxuma diine, diine moom waxuma ko, parce que ñoom ñu ko jiite xamuñu diine. Kara xamul diine, kee xamul diine, ñu ci bëri ci ñoom xamuñu diine. Ñooñu moom bul xaar ñu jàngal la diine, diine bul xaar ñu jàngal ko, parce que xamuñu diine. Ok, léegi nag mbiru àdduna sax ci boppam, maanaam dañ ciy gàttañ lu doo ko xam, parce que yow dañ la dem sëriñ bi dala ne man li ma la wax rek jëlal, yow amoo looy wax, yow bul laaj, yow amoo looy xool, amoo looy seet, amoo looy séntu, yow daal neel miig su ma waxee rek jëlal. Bañ nañ ko sax ba dañuy dellu benn sëriñ bu mag ci Sénégal, nee na sëriñ boobu nee na ab sëriñ, ab taalibe bu sëriñam waxee warul laaj lu tax. Mais loolu la ñuy naxee nit ñi quoi, ne ab taalibe sëriñam bu waxee warul laaj lu tax, dafa war a ñëw rek appliquer. Loolu fan la am? Te Yàlla mu ne haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Yàlla mu ne bu dee li ngeen di wax dëgg la, indi leen preuve, preuve yi na leer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax yenn saxaaba yi ne ko ndax lii sa xalaat la wala Yàllaa ko wàccee? Mu ne sama xalaat la. Bu dee xalaatam la, ñu diisoo ci. Waaye sëriñ bi nee na la moom taalibe bi bu sëriñ bi waxee yow bul wax, bul science, maanaam sa xel moom caabi ko quoi, caabi ko yow.
Bu sëriñ bi waxee ni moo yor caabi àjjana, bu sëriñ bi waxee ni arash la fanaani, non, yow bul xalaat quoi, yow gëmal, yow bul weddi, bul diŋat. Moo tax Sénégal bokk na ci hypocrisie bu gën a rëy ci Sénégal, moo dañ la naan non, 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 bul diŋat quoi, bul maandu, yow maandu. Maandu mooy yow noppil ci caaxaanu ñeneen quoi. Maandu mooy kuy bokkaale Yàlla noppi ci. Maandu mooy ku ne Yàlla ak sëriñ bi ñoo tolloo nga noppi ci. Maandu mooy ku ne sëriñ bi moo gën malaaka yi, moo gën yonente bi, nga noppi ci. Loolu mooy maandu. Loolu du maandu, loolu ay fen la. Loolu ay fen la. Maandu mooy wax dëgg. Maandu mooy nga wax dëgg, mooy mbir yi nu mu amee nga waxee ko noonu. Loolu mooy maandu. Loolay maandu. Diine weddi da cee bokk. Weddi daa bokk ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee daa weddi yéefar yi la ñuy jaamu. Fa man yakfur bi taaxuuti wa yu'min billah, képp koo xam ne weddi na lépp lu ñuy jaamu lu bokkut ak Yàlla, mu gëm Yàlla. Loolu la Yàlla wax. Comme gëm Yàlla da cee bokk weddi. Lan ngay weddi? Mooy pas-pas yu bon yi ngay weddi, bokkaale Yàlla yi ngay weddi. Sëriñ sii naan ñooy borom na am mu am, ñooy borom na taw ma taw, ñooy borom na taw mu taw, ñoo moom aljanna. Ak sëriñ sii naan ba may naan, ba may màndi, ba may naan daaw ma màndi, ay munuma julli. Ñooñu da leen di weddi. Da ngeen keroog Ablaye Diop Bichri nee na sëriñ bi bu ñu dëgaloon ñu bàyyi julli, ñu bàyyi julli. Ñooñu da leen di weddi, xamal leen ni sëriñ bi nit la, dafa war a julli, moomul julli ba di ko digal nit ñi ñu koy bàyyi. Ku bàyyi julli ndax sëriñ bi yéefar nga. Loolu dañ ko war a wax. Comme diine weddi da cee bokk. Diine dafa taxaw ci ñaar, ci saxal ak weddi. Yonent salaam dafa ñëw saxal kenn bi Yàlla. Yonent salaam dafa ñëw saxal kenn bi Yàlla, weddi lépp lu ñuy jaam lu bokkut ak Yàlla. Comme diine ji il faut ñuy weddi, weddi ci la bokk. Il faut ñuy weddi. Weddi dafa bokk ci diine. Ku dul weddi rek sa diine des na. Koo xam nee na man damay gëm waaye du ma weddi. Non, yow gëmoo. Gëm kay il faut nga weddi. Mais munoo ñëw gëm te weddi woo, mënul nekk. Comme loolu dañ ko bàyyi xel. Comme sëriñ si dañoo bokk, bokk na ci lu ñu joué ci retardu Sénégal mooy xañ jeunes yi xam-xam. Jeunes yi nga xam ne yépp ci sëriñ si la ñu nekk, tënku foofu, tëju foofu, ñu naan dañuy tarbiya, kenn xamul. Ñooñu ñëpp seen temps yooyu dañ koo perte. Xam-xam zéro, du xam-xamu diine, du xam-xamu français, du xam-xamu anglais, du xam-xamu dara, du xam-xamu médecine, du dara. Fa lañ leen tëj, ay nit tëj seeni xel rek, di leen liggéeyloo seeni tool, di leen bayloo seeni tool. Mais loolu bu fekkee ay jeunes noonu la ñuy doxalee, bu fekkee ay jeunes noonu la ñuy doxalee, mais dëkk boobu mënul dem kanam, dëkk boobu mënul avancer, mënul jëm kanam, mënul avancer. Te loolu mooy li nga gis, jeunes yu bëri ñu ngi nii sànku, xamuñu fu ñuy taxaw, topp ay nit. Mais ñi lu ci gën a doy waar mooy ña ñuy topp dañoo jàngul sax, dañoo ferul ijji, mënuñu defar, mënuñu réparer julli, julli boo xam ne dafa yàqu, mënuñu koo réparer. Faatiha bu set mënuñu la koo firil. Sëriñ su bëri nee la leen damaa bëgg nga firil ma faatiha, faatiha rek, alhamdulilah ba wala daal firil ma ko. Wallahi mënuñu ko. Demal ci Kara nga ne ko firil ma alhamdulilah. Demal ci Modou Kara nga ne ko firil ma faatiha ak ngëneel yi nekk ci faatiha, wax ma ko. Du la ko wax. Léegi kooku ngeen di topp di yagar yagari quoi. Demal ci Abdou Karim nga ne ko firil ma faatiha. Sëriñ Abdou Karim, demal nga ne ko firil ma faatiha, du la ko firil. Léegi ñooñu ngeen di topp di yagar yagari, ñu leen di diri rek, di leen yóbbu gauche à droite, di leen diri, di leen yóbbu fii, di leen ëlbati, di leen jëmale fu ñu leen jëmale rek ngeen jëm fa, fu ñu leen jubloo ngeen jublu fa. Utiliser seen xel. Islam dafa ñëw pour yeewi leen. Islam yónniwu la pour nga tënku ci sëriñ. Islam dafa ñëw ne la jaamul Yàlla, libéré la. Boo waree liggéey, demal liggéey. Boo waree jàngi, demal jàngi. Boo waree dog mbokk, demal. Boo waree jokk mbokk, demal nga jokk mbokk. Mais islam tënku la pour nga topp ci ay sëriñ. Topp sëriñ bokkul ci diine, lu ñu créé la. Tarixa bokkul ci diine, lu ñu créé la. Comme jeunes yooyu tey nga xamante ni waroon nañu dem jàngi wala waroon nañu dem indi seen benn soutien, seen benn contribution ci réew mi, jeunes yooyu sëriñ yi ñoo leen tëj fenn na leen yéen bu sëriñ bi waxee rek yéen dégg leen, bu leen laajte. Waaw, parce que sëriñ bi dimension bu mu waxee dafa kawe quoi. Sëriñ bu ne arash laa fanaani, wala maa yor caabi aljanna, wala maak Yàlla dañuy waxtaan. Bu la nee waa loolu lu mu nekkee, nga ne ko non, mënoo koo comprendre. Yow sa wax leer, nga ne yow arash nga fanaani, ba pare nga naan wax ji mënuñu koo comprendre.
Nekk ci ay tappale quoi, dëkk la ci ay tappale, tënk seen xel ba doo xalaat. Te nit bu dul xalaat rek day ñàkk xam-xam. Nit bu dul xalaat da ngay ñàkk xam-xam. Xalaat dafa bokk ci xam-xam. Booy xalaat di imaginer, parce que xam-xam yu bari nu mu ñëwee mooy xalaat. Boo xool même xam-xamu science yeeg yu mel noonu, ay nit ñoo toog rek xalaat, xalaat ni war na lii, xam ni lii war na mën a nekk, ñu def ko rek, ñu xalaat ko, ñu teg ko. Comme sëriñ si bokk na ci tardel bu ñu tardel Sénégal, moom mooy tënk jeunes yi ci xam-xam. Moo tax Yàlla mu ne: "Hal yastawi allazina yaalamuuna wallazina laa yaalamuun?" Ndax ku xam ak ku xamul, ndax mun nañ bokk? Yàlla mu ne déedéet. Ku xam à chaque fois moom mooy jiitu. Bañ na ko ba jiite, booy imaam, booy jiite julli, faaw nga xam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: "Ya ummul qawma aqra'uhum li kitaabillah." Kuy jiite nit ñi mooy ku leen gën a xam téere Yàlla. Comme xam-xam dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ni malaaka yi dañuy tàllal seeni laaf koo xam ne day sàkku xam-xam. Mais sëriñ si tëj nañ jeunes yi ci sàkku xam-xam, amuñu xam-xam bu ñuy joxe, naxee leen ay àllaaxira, ay caabi aljanna, naxee leen ay soo ma gëmul sëriñ diw da ngay alku, da ngay torox, da ngay nangam nangam, lépp teg ci loo xamante ni ay neen la, tegul fenn. Ñaareel bi nga xam ne rôle bi nga xam ne sëriñ si joué nañ ko ci delloo ginnaaw réew, delloo ginnaaw ci dellu ginnaaw Sénégal. Xam nga mooy lan? Xam nga mooy lan? Moom mooy xañ sénégalais yi li nga xam ne moom mooy njiit bu baax. Lu tax ma wax loolu? Tey sénégalais yi mënuñu am njiit bu baax. Sëriñ si tey bu fekkee mënuñu am njiit bu baax, sëriñ si bokk nañu ci lu gàllankoor loolu, bokk nañu ci ñu gàllankoor loolu. Bu fekkee loolu am na, lan moo tax ma wax la ko? Nañu xool jamonoy Senghor, Mamadou Dia, ñëpp dañ doon wax ni c'était le leader parfait, mooy leader boo xamante ni ku parfait la, leader bu parfait moom moo nekkoon Mamadou Dia. Mais Mamadou Dia, ñan ñoo ko xeex jëlee ko fi? Ñan ñoo xeex Mamadou Dia jëlee ko fi? Ay sëriñ ñoo xeex Mamadou Dia jëlee ko fi. Ay kilifa diine, ay yu ñuy wax ñooy borom na am mu am, ay borom na taw mu taw, mais ñooñu ñoo xeex Mamadou Dia jëlee ko fi. Ñooñu ñoo xañ sénégalais leader boobu. Kan la ko dul ñoom? Moo tax su ma déggee yenn gars, yenn activistes yoo xam ne nee nañu ñoom c'est des Mamadou Dia, ñoom dañuy naqar lu ñu def Mamadou Dia, nangam nangam, ba pare ku wax sëriñ si ñu jóg naan dañuy défendre sëriñ si. Mais seen sëriñ sooy ngeen naan ay borom na am mu am ak borom na taw mu taw, mais ñooñu ñoo jàppale, ñoo xeex Mamadou Dia, jàppale Senghor. Loolu mënuñu koo fàtte. Boo la waxee ñu naan non, dañ leen a jaxase populaire bu pan jaxase, seen intérêt lañu xool, fu muy nooyee lañu xool ak seen intérêt, ak xam ne fa la baaxee, ñoo xam ne fii seen intérêt mu ngi ci, ñu xeex Mamadou Dia, jàppale Senghor. Lépp tey lu am ci dëkk bi tey, boo xoolee fu mu tàmbalee tey, Sénégal bu sooxee fi, fu mu tàmbalee mooy foofu, mooy faay bi foofu la, faay bi foofu la jógee di wàcc. Mooy le leader Mamadou Dia bi nga xam ne c'est un leader parfait, comme ni ñu ko waxee, demoon na sax ba ne su faloo, jigéen ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp ñëpp da leen teg ci ay conditions yu baax, daal di leen di may ay jëkkër. Lii la waxoon. Mais ñan ñoo ko xeex? Ay sëriñ ñoo ko xeex, dem ànd ak koo xam ne ay impérialiste lay jàppale, dem ànd ak Senghor. Sëriñ yooyu tey moom ñoom la ñuy waatee naan ñooy borom na am mu am, naan ñooy borom na taw mu taw, ñaan naan ñooy borom jamono. Waaw, borom na taw mu taw yooyu ñoo xeex Mamadou Dia, dem jàppale Senghor à chaque fois. Léegi yéen sëriñ yooyu ngeen nekk tey daf leen ay Yàlla di leen défendre. Boo leen jógee naan non, Mamadou Dia c'est un leader parfait, ba pare yéen yéen a ngi défendre sëriñ soosu. Contradiction. Comme sëriñ si tey bu Sénégal delloo ginnaaw, bokk na ci rôle bu ñu joué ci delloo Sénégal ginnaaw, mooy sëriñ si dañuy xañ sax Sénégal le leader parfait, mooy njiit bu parfait. Sénégal mënu am njiit bu parfait ndax sëriñ si ñoo leen koy xañ. Mais da ngay gis tey même luy xew sax ci kii ki nga xam ne moom lañu yaakaar, mais sëriñ si ñoom ñooy ñëw joxe ay kii ne votel leen kee wala ngeen votel kële. Loolu sëriñ si ñoo koy def, sëriñ si ñooy def loolu. Ñaata sëriñ ñoo fi jox taam naan leen votel leen diw, votel leen diw? Comme loolu dafa bokk ci loo xam ne yàq la ci xam, maanaam da nga war a bàyyi nit ki mu xool moom kan la gis, kan moo ko doy, jeex na.
Comme bokk na ci beneen rôle bu ñu joué ci yàq Sénégal, ñoom sëriñ si, moom mooy xañ nañ Sénégalais yi ñu wut njiit bu parfait. Waaw, ñu wut njiit bu parfait. Loolu mooy exemple bu may joxe, mooy Mamadou Dia. Waaw, ay sëriñ ñoo gàllankoor Mamadou Dia, dem ànd ak koo xamante ni tey lu dal Sénégal tey moom la. Kooku mooy bopp ba, ñëpp ko tane, kooku ñëpp ko tane. Sëriñ si la. Loolu tax doole ko wax. Beneen bi nga xam ne sëriñ si rôle bu ñu joué ci tardel Sénégal, ci delloo Sénégal ginnaaw, mooy yàqute bu ñu sëriñ si di yàq ci kaw suuf. Yàq bu sëriñ si di yàq ci kaw suuf. Ñenn ci sëriñ si bokk. Su ma nee sëriñ, nañu préciser, mooy sëriñ yi nga xam ne dañoo am ay taalibe ñu jëbbalu ci ñoom te teguñu leen ci yoonu siraatul mustaqim. Ñooñu moo tax may wax, te ñooñu ñoo ëpp nag biir Sénégal. Mooy ñi nga xam ne ñoo gën a siiw, ñoom la ñuy gën a médiatiser, ñooñu la. Comme bokk na ci rôle bu ñu joué ci delloo Sénégal ginnaaw, ñoom sëriñ soosu, moom mooy yàq ci kaw suuf. Gars yi, partagé leen mu yaatu. Li may wax nii dafa amoon solo, dama bëgg ñëpp jot ko. Bu ma nee sëriñ si dañuy yàq ci kaw suuf, tey bëri na ay mbir yuy xew. Mooy ma waxoon démb, dama koy répéter parce que live boobu dama ko delete. Bëri na ay mbir yuy xew tey ci ay yàqute, ay sëriñ ñoo ci impliqué wu, ay sëriñ la lay tuddal. Déggoon ngeen benn mbàkke mbàkke bu ñu jàppoon ci faux billet fan yee. Duñu wax turam, mais nee nañ sëriñ bu mag la, journaliste yi, naafiq yi. Waaw, parce que bu dee benn famille religieuse la bokk moom, ñoom duñu wax. Bu leen ceebalee ñu noppi. Bu doon benn waay bu dëkk ginnaaw raay la, wala dëkk benn baraak, wala dëkk Grand Yoff, ñu génnee photom, wax turam, wax fu mu dëkk, vilipender ko. Waaw, journaliste Sénégal yi amuñu benn sutura, ñoo dàq vilipender doomu aadama. Sutura amuñu ko, lu ñu la xamal wax ko. Waaw, mais bu dee sëriñ nag moom moo def délit, nga gis ñu naan benn sëriñ bëgguñu wax tur bi, sëriñ bu kii la, nangam nangam. Des vrais hypocrites, ay hypocrites yu mag. Bu doon benn waay nag boo xam ne moom baadoola bu tekkiwul dara, dëkk ci benn dëkk Yëmbal wala Caaroy wala Pikine, ñu vilipender ko. Comme dégg ngeen ko, te kooku sëriñ la. Loolu yàq ci kaw suuf la. Faux billet day dammat économie réew. Faux billet day dammat économie réew. Ay sëriñ ngay dégg ñooy trafiquer faux billet. Ñaareel bi mooy ay bakkan yoo xam ne dañuy rot di ko tuur, ñu ciy tudd ay sëriñ. Le cas de Béthio, le cas de Béthio, lu mu ko tëjee lan la? Nee nañ ay taalibe ñu suul fekk ñu ngi dund. Ay taalibe yoo xam ne dañ leen suul fekk ñu ngi dund. Loolu la moo ko gën a rëy, la moo gën a nekk yàqute loolu ci kaw suuf. Jamono Ablaye Wade am na keneen ku ñu wax, xaw ma sëñ Modou Bousso Lo, xaw ma, je ne sais pas, bañ naan Idrissa nangam nangam, lan lañ ko tuumaal fii? Loolu yàq ci kaw suuf la. Kara keroog luñ ko tuumaal fii, Kara lan la? Gars yi ñoo wax, ah, jeunes yi ñoo wax, ay taalibeem, gars yi ñu emprisonné ñoo wax. Ñu ne dañ leen doon torturer, dañ leen doon dóor, ba benn waay yor na ab listam ne ñii ñëpp dañ leen a faat. Waa ji moo wax, vidéo yi ngeen di circuler di gis vidéo yi, ñoom ñoo doon wax naan dañoo sonn, dañ leen a maltraité. Ñuy jox alibi comme quoi que moom daf leen doon faj. Mais Kara médecin la bay faj. Kara dañ ko war a faj. Kara ci boppam dañ ko war a faj. Dafa am problème, moom dañ ko war a defar, moom dañ ko war a jubbanti. Ku ñu war a jubbanti, ndax mën nga jubbanti waate ku ànd ak xel, ku drogué wu ko kan la soxla? Ku mu soxla mooy médecin boo xam ne day waxtaan ak moom, médecin ci wàllu boobu. Mais koo koy jox Kara, Kara nga koy jox. Déstabiliser dëkk bi, am seeni kaso quoi, am seen 100 mètres quoi, seen 100 mètres bopp quoi. Mais loolu yàqu la, loolu désordre la indi ci réew. Comme loolu beneen mbir la boo xam ne ñu ngi koy def, beneen mbir la boo xamante ni sëriñ si ñu ngi koy def di indi désordre ci kaw suuf, surtout suñu biir réew. Te Yàlla nee na: "Wala tufsidu fil ardi baada islaahiha." Bu leen yàq ci kaw suuf ginnaaw bu ko Yàlla defaree ba mu baax, bu leen ko yàq. Yàq ci kaw suuf la ci nekk. Temps yii dégg ngeen sëriñ boo xamante ni benn dëkk Trafic d'armes, ñu dégg ci benn sëriñ, ñu ne benn sëriñ bu mag mu ngi ci. Journaliste yi waxaat ne benn sëriñ bu mag mu ngi ci. Sëriñ ngay dégg ay armes yuy trafiqué. Loolu naka lay doxalee réew? Loolu day delloo réew ginnaaw, day delloo réew ginnaaw. Beneen bi mooy sëriñ si, à chaque fois ñoom ñooy défier état. À chaque fois bu état tegee loo xam ne njëriñu nit ñi la, njëriñu doomu aadama yi la, sëriñ si ñoo ñëw défier ko, ñoo ñëw ne maanaam dugal xelu jeunes yi ne leen bu leen déglu, bu leen topp, maanaam seen intérêt quoi. Loolu moom seen intérêt lañ ciy topp. Mooy kaawu corona ba mu amee, ñu ne bu kenn dajaloo, sëriñ si ñooy génn fippu ne ñëw leen, ne ñëw leen. Waaw, ku dee aljana nga jëm, ku dee da ngaa shahid. Da ngeen ko fi porte parole bi ne gars yi nañ ñëw, ne ku ñëw ci kii bi, ndaje bi, màggal bi, da ngaa dee ci yoonu Yàlla, da ngaa shahid, ne ñëw leen. Te feebar moo amoon ba gars yi naree jël gaal gi, mu ne da ngeen a xaru, parce que boobu intérêt mu ngi ci, parce que boobu intérêt mu ngi ci. Voilà, boobu intérêt nekku ci, boobu intérêt nekku ci. Yow bu dee feebar xaru, feebar boo xamante ne dem na ba ñuy tëj ay jàkk, nga ne loolu ñëw leen, nga ne ñëw leen, amul problème. Léegi jeune boo xam ne moom yaakaaram tas na, di xool yaayam wala papaam nekk ci ay jafe-jafe, mu jël gaal dem, nga ne kooku dafa xam. Waaye yow nag sa ndaje bi, sa événement diine bi moom, loolu moom kaay leen, boo leen ñëwee, aha, boo leen ñëwee moom ku ci dee da ngay dem aljana quoi, parce que instant boobu foofu affaire yi day dugg, waaw, ñaama bi day dugg. Xoolal loolu. Moo tax man may laajte, ma ne état la moo tax wala politicien la moo tax ñuy neexal sëriñ si, te à chaque fois ñoom bu ñu tegee ay affaire, sëriñ si daal di wuuteeg moom. À chaque fois bu ñu tegee ay mbir, sëriñ si na leen ful camp. Te pourtant benn boy bu ñu nee couvre-feu, benn boy bu taxawaaloo ci mbedd bi, ñu jàpp ko dóor ba ñu bëgg a dee. Waaye léegi sëriñ si nga xamante ni bu ñu teree dajaloo, ñoom ñu woote ay événement wu diine, woote ay ndaje, mais ñooy lan lañ la war a def? Ñooñu la war a gën a teg ci yoon, ñooñu lañ war a gën a recadrer, teg leen ci yoon, parce que ñooñu dañoo woo mbooloo ne mbooloo bi kaay leen, ñoo tey kaay leen. Dañu xam ne Yàlla mooy fal, sëriñ si mënuñu fal. Politicien moom des fois day jàpp ni, politicien day jàpp ni loolu day xaw a fàtte Yàlla, te xamul Yàlla mooy fal. Idriss Seck, ban commune moo ko votel? Communauté bi nga xam ne ñoo votel Idriss Seck xam nañ ko, mais est-ce que Idriss Seck gagné na? Gañewul, gañewul. Pourtant waa dëkk boobu moom la ñu votel, mais est-ce que gagné na? Gañewul. Comme ñooñu mënuñu gañeloo kenn. Yàlla moom mooy fal, moom mooy folli. Dañoo war a gëm loolu. Bu ñu gëmee loolu rek, ku nekk ci désordre ñu teg ko ci yoon, ku deful lu war a def ñu teg ko ci yoon. Gëm ne Yàlla mooy fal. Mais tant que politiciens yi ñu ngi xalaat ni ah kii kat buñ ko laalee am na ay taalibe wala am na ay kii te soxla nañu ay taalibeem, mais sa waay loolu du sotti. Lu mu def naka su dul noonu rek da nga koy maslaa, mun nga ko maslaa. Mais bu ñu leen tegoon ci yoon, xam ni Yàlla mooy fal, gëm ni Yàlla mooy fal, léegi dëkk bi dox. Mais déstabiliser dëkk rek ci lañ dëkk, à chaque fois loolu la ñuy def. Comme loolu dañ cee war a bàyyi xel. Loolu benn mbir la. Beneen mbir bi nga xam ni, beneen rôle bi nga xam ni sëriñ si joué nañ ko ci delloo réew ginnaaw, mooy tàqale jullit ñi, mooy séparer jullit ñi. Parce que sëriñ si ku nekk bu ñëwee, boo ñëwee da ngay woote sa bopp ne man la. Bu dee doomu sëriñ ba nga ne sama maam la, wala nga ne sama yaay la, wala nga ne sama papa la, wala nga ne sama tariixa la. Ku nekk jàpp ni yow sa tariixa moo gën ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah, waaleykum salaam wa rahmatullah. Dafa jot. Ah, léegi bu ko defee nag, yow da ngay jàpp ni yow li nga yor moom moo gën lu keneen yor baaxul. Bu julli ñi waree dajaloo, korite ak tabaski, julli ñi war a dajaloo, war a julli, war a nekk benn, ñëpp ànd bokk fu ñuy jullee, yow nga toog nga ne yow da ngay joxe ndigal quoi, ne waaw sama taalibe yi wala taalibe diw wala ñu bokk ci tariixa sàngam, xaar leen ndigal. Weer feeñ, àdduna yëpp julli, foo xam ne julli ñëpp ñu ngi xaar seen bennoo nekk benn. Sëriñ si bu ñëwee noonu di jaay na ñoom dañoo am maqaama quoi, naan ñoom dañuy joxe ndigal, naan xaar leen ndigal, tant que gisuñu weer ba duñu wori. Te weer day feeñ biir Sénégal. Lu ci gën a doy waar mooy weer day feeñ biir Sénégal, ñu ne feeñ dëkk sàngam, ñu ne ñoom dañuy joxe ndigal.
Bu ko defee ñaari tabaski am, ñaari korite am. Xoolal tàqale boobu nga xam ne jullit ñi waroon nañ ci bennoo, ñu tàqale leen ndax ay bëgg-bëgg àdduna, ndax bëgg tur ak bëgg maqaama. Comme sëriñ si bokk na ci rôle yu ñu joué pour delloo Sénégal ginnaaw, moom mooy tàqale jullit ñi. Beneen bi mooy rôle bu ñu joué ci delloo Sénégal ginnaaw, ñoom sëriñ si ñuy wooye sëriñ si, mooy tàqale nit ñi ak seeni waajur, tàqale nit ñi ak seeni mbokk. Ñaata jeune ñooy laxasaayu dem ci sëriñ bi, dem di mànjaal wala nekk ci ay mbir wala nekk ci ay leneen ak leneen ak leneen, ay at du ñu xam seen parent lu ñu nekk, du ñu xam seen papa lu mu nekk, du ñu xam seen yaay ci lu ñu nekk, du ñu xam seeni waajur ci lu ñu nekk, du ñu xam seeni frère, seeni sœur ci lu ñu nekk. Ñaata la loolu du jeex. Man amoon naa ci ay copains yoo xam ne ay yenn parents, yenn copains dañu naan: diw de ba mu laxasaayoo dem man na ay weer gisuma ko, diw ba mu laxasaayoo dem man na ay at gisuma ko. Loolu la moo ko waral mooy sëriñ si dala gëmloo ni moom moo gën sa papa, moo gën sa yaay. Loolu la gëmloo, dala gëmloo ni sa papa maa ko gën, sa yaay maa ko gën, man maa gën ñëpp, sama maam moo gën ñëpp. Voilà, yow liggéeyal sama maam moo gën nga liggéeyal sa papa, nga liggéeyal sa yaay. Finalement papa boobu wala yaay boobu, wala nga am sa benn sœur, wala nga am sa benn mbokk boo xam ni yow da nga ko waroon dimbali financièrement, doo ko def parce que yaa ngi topp sëriñ bi, yaa ngi topp sëriñ. Bu ko defee nag, boo amee waajur boo xam ne amul doole, lan lay def? Day mujj a nekk ci mbedd mi di yalwaan. Bu fekkente ni laa qadarallah koo xam ne amul diine, nga am sœur bu amul diine, nga waroon ko dimbali, day mujj dem jaay boppam. Parce que ada nga nee nga da ngaa laxasaayu, yaa ngi ci sëriñ bi, yaa ngi mànjaal. Am ñoom dañuy mànjaal jóge fii dem ba ay Gambie, ñuy jóge fii dem ba ay dëkk ak dëkk, jàpp ni ñu ngi ci jihaad. Loolu la moo ko waral? Sëriñ si ñoo ko waral. Comme bokk na ci rôle bu ñu joué ci delloo Sénégal ginnaaw, moom mooy tàqale jeunes yi ak seeni parents. Jeune boo doon dimbali parent am, nga ñëw gëmloo ko ay mbir, gëmloo ko ni mbir mi yow la, gëmloo ko ni sa maam mooy priorité, ba mu dem foofu bàyyi papaam, bàyyi yaayam, bàyyi mbokkam. Bokk na ci rôle bi nga xam ne sëriñ si joué nañ ko ci delloo Sénégal ginnaaw, moom mooy suukat koom-koomu réew. Dañuy suuxat koom-koomu réew. Lan moo tax ma wax loolu? Ok, tey da ngay gis ñaata événement moom mooy am, événement religieux, gars yi ku nekk dajale, ñu nekk Dakar dajale, ñu nekk Italie dajale, ñu nekk Kaolack dajale, ñu nekk feneen ak feneen dajale, yóbbu ko benn bërëb, jox ko benn famille. Famille boobu ñoo koy jëfandikoo, famille boobu ñoo koy utiliser, ñoo koy jëfandikoo ñoom kese. Xaalis boobu tey ay millions millions la yoo xamante ni tey mënoon a tabax benn entreprise boo xamante ni jeunes yi mënoon nañ ci liggéey. Millions yooyu tey mënoon na amal benn société boo xamante ni au moins 100 jeunes wala 200 jeunes mën nañ ci liggéey. Waaye xaalis boobu dafa demee boor parce que dañ la gëmloo ni yow faa nga joxe adiya, adiya bi dafa bokk ci diine, boo joxee adiya moom moo lay mujjal, moo lay muccal keroog alaaxira. Beneen bi mooy ñaata ay jeunes yoo xam ne tey dañoo waroon dem daan seen doole, indi seen contribution ci réew mi, dugal ko ci keesu état bi, mais jeunes yooyu dañoo laxasaayu dem di bayal benn sëriñ, dem di bayal benn sëriñ. Maanaam léegi nag ñoom seen wàll participer bu ñu war a participer ci réew mi dootu ci ko mën a def, parce que ñu ngi dem ci benn nit di ko bayal toolam. Kooku gëm loolu ni sama maam moom moo yor mbir yi, man maa yor mbir mi, maa leen di gérer. Waaw, lii nii, lii ngeen def nii, bay bii ngeen di def, alaaxira maa leen ciy dugal ajana. Léegi jeunes yooyu, ana seen participation ci réew mi? Ana li nga xamante ni moom mooy juuti yi nga xamante ni la ñu war a dagg ci ñoom ci réew mi, dugal ko ci keesu état? Amul, parce que ñoom ñépp laxasaayu nañu dem di liggéeyal benn waay, benn waay bu nekk fële, toog toog rek wéeru ci turu maamam ak ci turu papaam, gëmloo ni sama maam kat, ku bëgg àgg ci sama maam wala ku bëgg am sama ngërmande maam wala bëgg am sama bànneexu maam, il faut nga ñëw nga bayal ma sama tool. Ay jeunes laxasaayu dem fa, nekk fa ay weer, 2 weer, 3 weer, Toog foofu di bay ngir benn famille, ngir benn nit. Ana seen participation lu ñu waroon dugal ci kees état bi? Anamu? Amul, parce que ñu ngi fële di liggéeyal benn waay. Comme yii ay point la yoo xamante ni dama ko tuddoon ci mbir yi nga xam ni sëriñ si tey joué nañ ko ci dellub Sénégal ginnaaw. Comme Sénégal bu delloo ginnaaw tey, ñoom am nañ ci part de responsabilité ñoom, mooy mbir yi ma tudd tey. Léegi ma ñëw ci pharmacie Guigon, xaw ma Dijon, xaw ma Guigon, pharmacie bi nga xam ne ñooñu dañ daan julli, heure waxtu day jot ñu julli, ñu rajee leen. Yaakaar naa ñu ne dañ leen di dàq, xaw ma, je ne sais pas. Fan yi am na benn policier bu sukkal benn sëriñ, policier bu doyadi sukkal benn sëriñ, maanaam di toroxlu ci kanamu kooku, te loolu dañ ko tere ci loi, mooy homme de tenue waroo toroxlu ci kanamu nit. Toroxlu bu ñuy wax mooy toroxlu bu ëpp, toroxlu boo xam ne ay genre jaamu la, ay samp say oom ak yu mel noonu. Te loolu xel da koo nangu, charia da koo nangu, parce que charia buggul ngay toroxlu ci kanamu nit. Xel tamit da koo nangu. Ki nga xam ne moom mooy jiite loi, moo fi nekkal yoon, warul comporté woo yenn comportement yi. Kooku état bi rajee ko. Maa ngi félicité état bi ci loolu. Lan lañ gis? Fanatique yépp jóg, nee nañ yoo dañuy solidarité ak waa ji, dañuy solidarité ak bokkaalekat. Loolu bokkaale la. Sujootal nit, bu fekkee sujoot la, bokkaale la bu lay génnee dina lislaam, ndax loolu kenn moo ko moom, muy Yàlla. Léegi ba loolu amee, gars yi ñu ngi jàppale waa ji ci bokkaale. Dafa bokkaale, ñu koy jàppale ci bokkaale bi, di wane seen doole. Waaw, waa pharmacie bi nga xam ne ñoom dañ leen a tere julli, dañ leen a tere julli, julli di pilier ci pilier wu lislaam, kan moo leen jàppale? Ana jullit ñi? Ana terrain yu ñuy maye? Ana millions yu ñuy maye? Ana kër yu ñuy maye? Kee bokkaale la def de, kee la mu def islam da koo ŋàññi. Policier bi la mu def, islam da koo ŋàññi, bokkaale Yàlla la. Yéen ñëpp ngeen jóg dajaleel ko, di wane ni yéen da ngeen am doole, da ngeen di solidarité, solidarité ak bokkaale. Pharmacie dañ doon julli, ña nekk ci pharmacie dañ doon julli, muy deuxième ponk ci ponki l'islam, julli. Julli boobu nga xam ne ku ko bàyyi yéefar nga. Julli boobu nga xam ne yowmal qiyaama, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom la ñuy njëkk a réglé, awwalu maa yuqdaa bihi yowmal qiyaama as-salaa. Ana seen solidarité? Ana seen soutien ci ñi nga xam ne dañ leen tere jaamu Yàlla? Ana seen soutien? Moo lay won ni comme gars yi, non, du Yàlla la ñuy jaamu, non, jaamuñu Yàlla, mbir bi leneen la. Pare nañ pour jàppale bokkaalekat, loo xam ne du diine. Ah, policier bi loolu mu def du diine de, loolu du diine, bàkkaar la ci am, parce que bokkaale Yàlla la, du diine. Pare nañ pour jàppale ko ci bokkaale, pare nañu pour solidarité ak moom ci bokkaale, pare nañu pour ànd ak moom ci bokkaale, pour ànd ak moom ci mooy Yàlla. Waaye nag ñee nga xamante ne ñoom ñooy waa pharmacie, moom dañ doon julli, di sujjoot, di jaamu Yàlla, ñu tere leen, kenn ànd ak ñoom, amul kenn ku solidarité ak ñoom. Ban dëkk lañ nekk? Ban jullite ngeen di woote? Ban islaam, ban islaam ngeen di woote? Ak ban jullite? Ñee dañ doon julli de, ñee julli lañ leen tere, jaamu Yàlla. Policier bi da doon bokkaale Yàlla. Lu mu def du diine, du dara, lu islaam ŋàññi la, lu islaam bañ la, ngeen jàppale ko. Waaye ñay def nag la islaam digle, la Yàlla digle, ah, ñoom dara. Ko mu ngi noonu, dëkk fanatique la ñu nekk. Dañ koy wax ni rek gars yi tariixa lañ jiital ci lislaam. Dañuy wax rek, waaye tariixa lañ jiital ci lislaam. Islaam ñoru leen de. École bi, école Jeanne d'Arc, école Saint Jeanne d'Arc xaw ma, ba ñu teree xale yu muuru, ñan ñooy volontaire ne nañu tabaxal xale yi école boobu dañuy jàng français, di muuru, di appliquer seen diine? Kan moo volontaire ci loolu? Yéen ñi maye tey ay millions ci bokkaalekat, ci policier buy bokkaale Yàlla, di may ay millions, di may ay kër, di may ay terrain, Seeni doomi jigéen ñi tere muuru ci école chrétien yi, lan moo leen tere génnee seen millions yooyu ngeen tabaxal leen école, wutal leen ay professeur ñu leen di jàngal? Mais diina moo leen ñorul. Xam nga lan moo leen ñor? Puukarewu ak wane sa bopp ak wan ni ñun nii lañu mel, ñun nangam lañu mel, ñun ñooy tariixa sàngam, ñun ñooy nangam ak nangam. Loolu moo leen ñor, mais du diina moo leen ñor. Non, non, diina ñoru leen. Daf leen ngeen solidarité ñi nga xam dañ leen tere julli, pharmacie bi, ñoo jara may million, ñoo jara jàppale, parce que ñoo dañ doon jaamu Yàlla. Policier bi da doon bokkaale Yàlla. École bi nga xam ni mooy école Saint-Jean d'Arc bi tere xale yi julli, tere xale yi muuru, xale yi jigéen yi muuru, tabaxal leen école, ñu leen di jàngal diine, di leen jàngal français nu mu waree, di leen jàngal àdduna nu mu waree, pare ñu continuer di muuru. Bu fekkee am ngeen ay millions, bu fekkee diine moo leen tax a jóg, bu fekkente ni Yàlla moo leen tax a jóg. Mais Yàlla taxu leen a jóg. Leen tax a jóg mooy ay kuréel ak yoon, loolu moo leen tax a jóg. Ko wallahu alam. Comme mbokk yi, gis nga bokkaale. Léegi dama leen laaj benn laaj, dama leen laaj benn laaj, bëgg naa ngeen participer. Lan moo tax Sénégal bëri bokkaale? Bëgg naa ngeen participer, ngeen commentaire quoi. Lu tax Sénégal bëri bokkaale? Dama bëgg a xool seen xalaat, dama bëgg a xam quoi. Lan moo tax Sénégal bëri bokkaale? Lan lu waral loolu? Bu naa gars yi ngeen ànd ak man ci loolu, ñu xool quoi. Lu tax Sénégal bëri bokkaale? Sénégal lan moo tax mu bëri bokkaale? Sénégal ngay dégg diw moo sàkk Yàlla. Sénégal ngay dégg diw, maanaam yawmul qiyaam bu Yàlla taxawee ne yonente bi taxaw ne ma romb ko, ma romb Yàlla ak yonente bi, dama wuyu sëriñ bi. Sénégal ngay dégg ni diw bu ñu tere woon bàyyi julli, ñu bàyyi julli. Loolu jaaxal na ma. Ki nee na tarixa yi, waaw, c'est vrai. Kii nee na diine ñoru leen, bokkaale. Yeah, dëgg la. Chérif Diallo. Abdoulahad Gueye nee na ñàkk tawxiid, c'est vrai. Cheikh Anta nee na Sénégal change avec la nouvelle génération. Ok. Nee na gars yi dañu puus buur yi jël seen place. Bépp ndaw. Ok. Roqaya Gueye nee na dañuy jànguñu seen diine. Loolu am na. Kii nee na entreprise la. Yes Black nee na entreprise la. Surtout loolu nag, entreprise la, c'est vrai. Ibrahima Ba Umar nee na sëriñ si dañoo jàngalul taalibe yi seen diine. Right. Abdou Abdou nee na bu qui n'est pas connaître l'islam, xamuñu l'islam, c'est vrai. Malick Diouf nee na rivalité entre tarixa, voilà, boobu am na solo. Mamadou Diallo nee na c'est le manque des vraies écoles de tawhid. Dañoo manqué ay écoles yu wax ci tawhid, yu wax ci wéetal Yàlla. Dëgg la. Cheikh Amadou Dia nee na parce que dëkk munaafiq la, dëkk hypocrite la. Loolu tamit am na. Aliou Sow, Thierno Younous, waaw, Thierno Younous, macha Allah. Kooku kenn la, kenn la ci mag ñi nga xam ne ñoo doon représenté tawhid. Kooku dañu wax ci ay mbiram. Mbaye Thiam nee na Alpha du ñëpp ñooy bokkaale. Waaw, man waxuma ñëpp dañuy bokkaale, mais la majeure partie Sénégal dañuy bokkaale. Sénégal ñu ci ëpp bu ñuy waat ci Yàlla la ñuy waat wala ci sëriñ? Ñu ëpp ci Sénégal tey bu ñuy waat, barki Yàlla la ñuy wax wala barki sëriñ bi la ñuy wax? Barki sëriñ bi la ñuy wax. Mamadou Diallo nee na c'est aussi une vraie mafia. Mamadou Diallo nee na mafia la. Khalil Touré nee na sëriñ si leen war a xamal Yàlla, xamal leen seen diine, defuñu ko, mais sëriñ bopp ak seen maam moo leen ñor. C'est vrai, c'est vrai Khalil, xamaluñu gaa yi Yàlla, seen bopp ak seen maam moo leen ñor. Mbori Keba Dramé nee na mais Sénégal, il y a beaucoup de musulmans naafiq au Sénégal. Loolu dëgg la. Diouf Jude Ba nee na ay dof lañu. Waaw, ndofte mu ngi ci, ndofte mu ngi ci, ñàkk xalaat mu ngi ci quoi. Alfurqaan nee na parce que la plupart des Sénégalais connaissent pas le vrai Dieu. Lu bëri Sénégal yi xamuñu dëgg-dëgg Yàlla. Loolu dëgg la. Abdoulaye Gueye nee na farataa lu ñu jàng alxuraan te Yàlla wax wala qad yassarna alqur'ana li zikri fa hal min muddakir. Farataa lu ñu jàng alxuraan, c'est vrai. Am na ñoo xam ne tey mbindu sëriñ bi moo leen gënal jàng alxuraan. Waaw, mbindu sëriñ bi moo leen gënal jàng. Bu ñu yeewoo dañuy jàng xasida bee, duñ jàng alxuraan. Loolu am na. C'est la presse. Yes Black nee na c'est la presse. Ok, presse bi tamit joué na ci lu bari. Presse bi ñu muy promouvoir rek mooy ay bokkaalekat, ay Gana Messere, ay Bichri, ay Saliou Samb. Ñooñu la ñuy invité ci télé yi, bàyyi leen ñu ubbeeku di wax ay du n'importe quoi, naan sëriñ bi Yàlla buy def dara, Yàlla buy def dara day tàggu sëriñ bi ak yu kenn xamul. Comme sama gars yi, li ngeen fi wax nii yëpp, yii yëpp ay cause la. Mouhamad Thiam nee na lenn ci sëriñ si jànguñu seen diine. Voilà, sëriñ seen bopp dañoo xamul diine. Am na ci sëriñ yoo xam ne jànguñu diine, xamuñu diine ci boppam. Mais yenn sëriñ si nag ñoom ñoo ko tey di réeral nit ñi pour ñoom ñuy mën a am, parce que xam nañu bokkaale ci la leen nit ñi di toppee. Bu ñu waxee nit ñi alxuraan ak sunna, kenn du leen topp, mais il faut ñuy bokkaale loo nit ñi pour nit ñi mën leen topp. Jour bu ñu waxee nit ñi alxuraan ak sunna bu leer, dañ leen di bàyyi foofu dem. Moussa Kane nee na gëmuñu seen bopp, dañuy font. Waaw, ñu bëri ci taaliba yi gëmuñu seen bopp, ñàkk xalaat, ñàkk personnalité, dem jël sa bopp jox ko benn sëriñ wala benn booy sax boo xam ne yow yaa ko mag wala ngeen maase. Comme li ngeen tudd fii yëpp, gars yi, ay cause la. Tarixa yi bokk nañ ci. Tarixa yi tey bokk na ci lu indi bokkaale, ci lu bëri bokkaale. Ndax tarixa bu nekk da ngay woote jëme ci sa maam, nga indi tuddal say maam ay kiraama, tuddal sa maam moo def lii, moo def lee, sa maam mooy mbër mi, sa maam moom buy def dara, Yàlla buy def dara day tàggu sa maam, sa maam moom moom ñëpp, moo mën ñëpp. Rivalité bi encore am na entre tarixa, ku nekk di jéem a yëkkati sa bopp, ku nekk di jéem a wane ni yow laa. Loolu tamit bokk na ci. Presse bi tamit, comme ni ngeen ko waxee, bokk na ci. Ñàkk xam tawxiid, ñàkk jàngal nit ñi tawxiid bu leer. Il faut tamit loolu sama mbokk duwaat yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy ustaas yi, ustaas yi nga xam ne nag Yàlla ak yonent bi moo leen ñor, alquran ak sunna ci la ñuy dox. Waxuma genre ustaas yoo xam ne ustaasu fëgg jaay yi nekk ci télé yi ak rajo yi, ñoom Iran Ndao ak ñoom xaw ma Pape Hann ak xaw ma Modou waajooju nu mu tudd, xaw ma Modou Fall, xaw ma, waxuma ñooñu de, mais ustaas yi nga xamante ni Yàlla ak yonente bi moo leen ñor. Il faut ñuy bëri di wax ci bokkaale, il faut ñuy bëri di wax ci tawxiid, parce que nit ñi boo leen ko waxul du ñu comprendre. Il faut ngay duut baaraam ne leen lii bokkaale la, ñu koy xam. Il faut bokkaale bi nga ci duut baaraam ne leen lii bokkaale la, ñu koy xam. Maanaam dañoo toll si jamono boo xamante ni wiiri wiiri bi loolu dañ koo dépassé. Wax leen nit ñi lii bokkaale la. Sëriñ bu waxee naka sudul noonu, sëriñ bu taxaw dépassé Yàlla wala jël boppam, jël boppam, jël place Yàlla teg fa boppam, da ngeen koy génn nga ne ko li nga wax amul, teg ko ci alxuraan ak sunna bu leer naññ. Loolu il faut tamit ñu àgg foofu quoi. War nañ dépassé ay affaire yu yàgg yooyu, di bëgg a wax benn affaire di wiiri wiiri, di tëb fii di ñëw fii. Loolu jamono ji yaakaar naa dépassé nañ ko quoi. Comme gars yi, comme loolu la woon, mu ngi noonu. Comme loolu laa indi woon pour wax leen ni sëriñ si rôle bi nga xam ne joué nañ ko ci retardu Sénégal. Comme mu ngi noonu, mooy point yooyu nga xam ne moom laa tudd. Koo xam ne live bi rëcc na ko, après mu su ma ko enregistré, su ma ko bàyyiwaatee mu dégluwaat ko. Xam nga xalaat yi ngeen joxe fii yëpp, cause yi ngeen wax fii yëpp, lii yëpp ay cause la, ay cause yu waral Sénégal bokkaale bëri fi, bokkaale tasaaroo fi. Yàlla Yàlla musal ci sëriñ sii di réeralaate, Yàlla Yàlla ndax saayal seen pexe, Yàlla Yàlla dammat seeni pexe. Lu ñu bëgg Yàlla bu mu antu. Sëriñ si di naxaate di réeral nit ñi, lu ñu bëgg Yàlla bu mu antu, Yàlla leen Yàlla dammat. Ñoom ñëpp dañ fiy xëy jóge, duñ fi des. Nit ñi bu ñu xalaatoon tuuti sax, sëriñ boo xam ne nee nañ mooy borom na am mu am, nee nañ mooy borom taw, nee nañ mooy borom jamono, mooy borom xaw ma makaarimul axlaaq, mooy borom nangam. Sëriñ sooy day xëy ñu ne la faatu na. Bu faatoo ñu ne kan moo koy sang, kan mooy sang sëriñ bi? Ah, mais ku ñuy sang kay di futti la di la sang. Mais xalaat leen tuuti ak seen xel, mais utiliser leen seen mind.
Sëriñ bi nga xam ne moom lañ naan moom la, naan kii amul morom, kii mooy borom na am, kii mooy borom na taw mu taw. Da ngay jékki-jékki rek xëy rek ci réseaux sociaux ñu tàgge benn sëriñ, ne la sëriñ bi faatu na. Gars yi nekk fa naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Gars yi, partagé la live bi. Dama bëgg gars yi xam rôle bi nga xam ne sénégalais joué nañ ko ci retardu Sénégal. Moom laa tudd quoi. Peut-être ñu bëri tardé nañ ko, mais bëgg naa loolu mu àgg ci sénégalais yi, ñu xam ko quoi, ñu xam ne ñii tey Sénégal bu tardé bokk nañ ci ñu ko tardé la. Voilà, comme fi ma doon wax mooy bu fekkee utiliser nga sa xel tuuti, ah, sa xel tuuti rek, sëriñ boo xam dafiy nekk ñu naan moom la, gars yi naan moom amul morom, sëriñ bi moo fi ne, nga jékki-jékki mu faatu, ñu tàggee ko réseaux sociaux yi, ñëpp commencé di jooy naan ndeysaan nangam ak nangam. Su paree ñu ne waa sëriñ bi kan moo koy sang, kan mooy sang sëriñ bi? Ñu ne ah, sëriñ bi na ko diw sang. Sa waay ku ñuy futti di ko tiim di ko sang, doo xalaat kooku lan la mën, kooku mënal na la dara sa waay. Non, man gars yi des fois seen maay ni dama xamul seen maay ni fan lañ ko dugal quoi. Ah, Serigne Touba, waaleykum salaam, ñu ngi ziar. Ah, xaw ma fan lañ dugal seen xel yi, ana seen xel yi. Liggéey am na ñu ñuy liggéey, mais am na ñoo xam tamit dañoo dof quoi, duñu xalaat quoi. Xalaat leen sëriñ boo xam ne day sëy, sëriñ buy sëy, xam nañ nit booy sëy, xam nañ fooy jaar ak ci yan anam, ci yan anam ngay mel, nan ngay mel, ah, xam nañ nan ngay mel. Ok, sëriñ boo xam ne day lekk, soo lekkee am na fooy dem, foo koy sotti. Moo tax chrétien yi bañ ne Isa yàlla la, dafa ne Isa ak Mariam yàlla la. Yàlla bu leen di tontu lu mu wax, dafa ne kaana yaakulaani taam, Isa ak yaayam dañ daan lekk ñam, naka la ñuy nekkee yàlla? Dañ daan lekk ñam. Ah, sëriñ boo xam ne day dee, bu deewee day gëmm, day nelaw, bu nelawee ñuy wër ko, kan moo war a sang sëriñ bi, kan moo koy sang sëriñ bu ñuy sang? Waaye xalaat leen tuuti quoi, vraiment utiliser seen xel yi quoi. Jàmm lañ leen bëggal rek, yiw lañ leen bëggal quoi. Comme mu ngi noonu, comme sëriñ si lii la ñuy joué ci retardu Sénégal. Loolu ma leen wax noonu, loolu ma leen wax noonu, loolu la sëriñ si joué ci retardu Sénégal. Comme Sénégal bu tardé, ñoom ñoo ko tardel. Ma tënkaat point yi. Benn, sëriñ si xañ nañ jeunes yi xam-xam, parce que dañoo tënk jeunes yi fenn, tënk leen benn bërëb, gëmloo leen ni sëriñ bu waxee bul weddi. Loolu benn la, faram fàcce naa ko sànq. Ñaareel bi mooy sëriñ si xañ nañ sénégalais yi njiit bu baax, ñoo xañ sénégalais yi njiit bu baax. Jox naa la exemple ci Mamadou Dia, c'est un leader parfait, moom mooy njiit boo xamante ni ba Sénégal dalee am Sénégal ba léegi dañuy wax ni ku mel ni Mamadou Dia, ku mel ni Mamadou Dia dañ koy rêvé. Ñan ñoo ñu xañ Mamadou Dia? Mamadou Dia ñan ñoo ñu ko xañ? Ay sëriñ, ñaari sëriñ ñoo ñu ko xañ, dem ànd ak Senghor xeex ko. Comme sëriñ yi, gis nga retard bu ñu tardel Sénégal bokk na ci mooy xañ ñu ay njiit yu baax. Sëriñ si ñooñu xañ Mamadou Dia. Ñetteel bi mooy sëriñ si dañuy tàqale jullit ñi. Korite, Tabaski bu ñëwee, ku nekk di xaar ndigal, ku nekk naa da ngay joxe ndigal, ba jullit ñi mënatuñu nekk benn, mënatuñu nekk benn. Ñetteel mooy sëriñ si dañuy yàq ci kaw suuf, yàq ci kaw suuf. Ay sëriñ yuy trafiqué faux billets, ay sëriñ yuy rey ay nit ñuy dund, ay sëriñ yuy emprisonné ay nit di leen mbugal, di leen tëj ci ay kaaf. Loolu wax naa ko. Ñetteel mooy économie réew boo xam ne sëriñ si dañ koy daaneel. Comme yëpp ay fee la, te bu nekk teg naa ko ci ay dalil, ay dalil yu leer. Comme mbokk yi, maa ngi yemale fii live bi. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ñu xam ne ci man la. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, ñu leen di ziar yi ñëpp, di jégalu.